بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك.
Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen baalu xaq. Kon koor nag nee na mooy bañ a faj sa bànneexu biir, bañ a faj sa bànneexu sawukaay, te jublu ca ak jaamu Yàlla rek, li dale ba fajar fenkee ba jant ba di so, te it fekk ne muy jamono joo xam ne ay wun ko koor. Bu dee jigéen bu gisee deret ba bisu korite wala tabaski, kon daal bu tolloo jamono jooja, jamonoy bañ a woor. Koor nag ñaari farata la rekk la am. Ba ca njëkk moo di yéene. Yéene nag mi ngi tàmbalee ci guddi gi ba jant bi di fenk, kon foofa ngay fas yéene woor. Ñaareel ba moo di fekk lépp loo xam ni dalay dogloo. Kon ñaari farata yooyu moo di faratay koor. Bu weeru feeñ ak jàmm nag, seeni naafilay bis bi, mu ne guddi gi nga xam ne ni moo njëkk ci weeru koor, na nga ca julli 10 rakka. Rakka bu ci ne nga jàng ca fatihatul kitaab, jàng ca ina ansalnaahu fi laylatil xadari ñaari yoon, jàng ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, jàng ca xul huwallahu ahadu allahu samadu ñaari yoon. Kon loolu moo di naafileeg tay gi. Mu nekk def loolu nag, Yàlla dana ko xaraamal ci sawara, te mu ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen